Amul autosaisine de.
Fooy teg Cheikh Bara kon, Cheikh Bara?
Waaw, léegi xam nga Cheikh Bara sax leneen la. Xam nga boo jëlee kaawu Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara ki ko jël dugal ko ci liste te xam ne fenkat la, xam ne laykat la, xam ne njabarkat la.
Ëpp naa Nag.
Waaw, bu Cheikh Bara li muy def bu dul fen lan la? Bërki démb waxul ni TER bi waxul ni dañuy min 21 heures dañuy TER bi dañ ciy def kii mu dem.
Waaw.
Loolu nan la? Fen la tudd wala du fen? Loolu lan la tudd? Khalifa Sall amul bac, loolu fen la wala du fen? C'est-à-dire lu fenkat la ba pare daf ko assumer. Xam nga, c'est-à-dire dafa ne lii ngeen di lay ci l'affaire Adji Sarr bi, su ma ñëwee, su ngeen ma fayee, su ngeen man ma wan leen ni maa dàq lay. Ki jël laykat dugal ko ci liste député foofu fu Senghor, fu ñu ko installé fa Lamine Gueye, ki jël laykat dugal ko foofu dafa soxla ay fenam, dafa soxla ay layam, dafa soxla ay sosam. Parce que xam nga bu fekkee da ngaa alku, bu fekkente ne ni suñ borom da laa rejeté.
Ah, baat yi duy gën a oyof wala?
Waaw, non, mais li Cheikh Bara di dund alakande la.
Ok.
Parce que alakande mooy fekk doomu aadama dugg ci biir viwam. Alakande mooy fekk li Yàlla def ci nit nga ne yow da nga koy dindi. Loolooy alakande.
Mooy Jomaay.
C'est-à-dire xam nga boo wax sax Jomaay kilifa, parce que du Jomaay rek lay def li muy def ni, parce que ki jël Cheikh Bara utiliser ko, xam nga Cheikh Bara moom nangu na ni moom dafa alakande, ci alaku, ci alku la nekk. Parce que nit koo xam ne ni nee na nitu diine nga, am nga taraanga, am nga lenn, doo wër di taxawaalu ci plateau yi assemblée di xasle nit ñi gor yi.
Immunité parlementaire bi la xëy na.
Ak ki ko fa dugal, xam nga Cheikh Bara du question immunité, amul immunité parlementaire téyewu ko fa de. Parce que immunité parlementaire Farba daf ko fa génne. Immunité parlementaire Moustapha Diop daf ko tere dem kaso.
Déedéet.
Kon du immunité, dafa am garantie, dañ ko yónni.
Daa am ñu muy waxal daal.
Dafa ne mooy baat, dafa di baatu kilifa.
Porte parole.
Waaw, porte parole officiel u kilifa. Parce que mës kilifa googu mës na ne ko noppil. Moo tax mbirum Cheikh Bara dama ne bu ci nit ñi commentaire, bu ci nit ñi débat, bu ci nit ñi.
Kon na nga bëgg a jàpp du mujj fenn.
Non, parce que mbirum Cheikh Bara li muy def daf koy defal kilifa. Kilifa gi mu koy defal nag, tant que kilifa googu mu ngi koy neex, Cheikh Bara ngi wax xayrun. Moom moo tax ma ne la Cheikh Bara dafa dépassé loolu. Xam nga ku taxaw biir Assemblée nationale, président Assemblée nationale mënu la wax ni arrêté foo xam ne ni le président de la République mooy chef institution boobu yëpp, président assemblée bi mënu la koo wax. Mënu la sanctionné. Te bi lu mu tuuti tuuti, El Malick Ndiaye lu mu tuuti tuuti, lu mu ñàkk-ñàkk xorom, lu mu bari bari jeu, mais kilifa assemblée la du point de vue institutionnel. Mais kooku bu mënee toog biir Assemblée nationale te mënulul dara kooku.
Ah, mais gars yi saisir nañ ko de.
Kan moo ko saisir?
Ah, am na ñenn ci coalition.
Ban député moo ko, ban coalition ko saisir?
Coalition Diomaye président am na ay. Ñenn.
Coalition kan la? Ndax dama ndax ay député ko saisir?
Noonu duñu ay député moom.
Moo tax ma ne c'est un faux débat. Ay anciens députés ñoo ci wax, ñu bokkul camp ñoo ci wax.
Ancien député.
C'est-à-dire c'est pas un faux débat. Moo tax ma ne la léegi ci biir projet bi sax daf ci am ay valeurs.
Sànq da nga wax kay.
Mooy kaawu Ngone Saliou, kaawu ca Saa Wolof bi attaqué Alaaji Malick, mais ñaar ñooñu gën procureur autosaisir wul.
Mais est-ce que gars yi def nañ ci ay jéego tamit? Mën na procureur mën na autosaisir, mën nañ ko saisir aussi.
Déedéet, mais plainte collectif, mais plainte collectif.
Collectif di jeexal nay wax.
Plainte, ñaata plainte? Xam nga yow kii woo, mais plainte ba pare clameur publique.
Waaw, impact bi mu def.
Impact bi mu def. Barki démb Daouda Wali juum, dafa juum, damaa jàpp ne dafa juum. Nañ ko jéggal.
Daouda Wali, waaw, tey jii sax moom it mi ngi ci.
Mais dafa juum. Parce que xam nga loolu ci métier bi la, ci journalisme. Mais dafa xam nga lu tax daaw nga jàpp Daouda Wali bàyyi Feeling Dakar, parce que Feeling Dakar moo yor ligne, parce que kii bi mooy caaxaan la.
Erreur la quoi.
Saa Wolof taxawee foofu waxee fa la mu fa wax Alaaji Malick, nga bàyyi Feeling Dakar jàpp bàyyi Saliou kii bi, mooy c'est parce que Daouda Wali dafa laal koo xam ne intéressé tu leen. Mais dans les normes, entité boobu tudd Feeling Dakar sans limite bi Ngoone Saliou toogoon waxee fa lam fa wax, ñaar yooyu ñu ngi exister. Mais Daouda Wali jarul woon woo, parce que sanction bi foofu la waroon départ, ndax télé day am rédaction. Responsabilité dafa am. Kan moo recruter Daouda Wali?
Kilifa ga.
Mais kilifa boobu noonu nga jël Daouda Wali, nga bàyyi si Feeling Dakar, bàyyi ki waa Feeling, bàyyi ko mu continuer. Te c'est pas une première. Bi saa xaw ma Saa Wolof waxee en direct loolu Alaaj Maal, dama ne non, deful dara télé site bi.
Ci fi mu ko defee.
Bi Ngoone Saliou waxee, dama ne site bi la.
Azoura Fall, gars yi yóbbu nañ ko, internet nañ ko de.
Waaw, mais moom laa la wax, dama ne la bu fekkente ne ni da nga am, xam nga Azoura Fall c'est benn nit la, ma ne dafa am ay personnes privilégiées, xaw ma ñi gën a dof, ñeme dof, ak ñi dàq assumer ni dañuy fen, dañuy lay, ak ñi dàq sos. Dafa mel ni projet bi ñooñu ñooy priorité.
Dafa mel ni ñooñu dañ leen di utal immunité, parce que pour wax la ne nekkuñu ci dëgg. Parce que boo jëlee su la Cheikh Omar Diagne di woote dëgg ne lii waxante wuñ ko woon, lii waxante wuñ ko, moom dañ ko yóbbu kaso, atte ko, condamné ko. Faux imam bi Dramé.
Imam Dramé.
Mais ñun on a des problèmes de les imams Dramé, nous avons tous des faux imams Dramé, c'est des faux imams, ah. C'est-à-dire c'est des faux imams. Beneen imam Dramé moom yemul sax ci faux imam, mais moom fausse personne la ak identité. C'est-à-dire moom kenn xamul sax, moom kenn xamul nu mu tudd dëggantaan sax moom. Ñun on a des problèmes de imam Dramé de. C'est ñaari imam Dramé yi, ñaari yi ñu am yëpp, qu'est-ce qui se passe? Kenn ku ci nekk fañ la falee imam xamuñu ko. Fa ngay jiite xamuñu ko.
Ci famille yañ bokk la.
Non, déglu ma. Non, Dramé moom, xam nga li ma wax mooy famille. Wax naa la léegi ne la Cheikh Thioro Mbacké, li maam Serigne Touba liggéey yëpp, mu xeeb boppam ba yéeg perchoir doy na ko ba ñuy yuuxu di tàcc. Te maamam moom assemblée moom ñi moom asa moom laa la wax ne la xeebu mënul weesu nga gis beneen sëriñ beneen côté di namm premier ministre wala namm keneen ba koy yuuxu te sama ñuy wër di rang say maam. Loolu nit la, ça dépend ci nit bi ak xeeb sant bi ak fa mu bokk. Bokkul ak cas boobu nii, mais ñaari imam Dramé yi, ñoom ñaar ñëpp, ku ci wax bal lay doon.
Léegi Azoura Fall bi.
Azoura Fall, ma ne la statut bi mu am la, parce que tëj nañ ko, ñuy waaj a atte guñu premier ministre, ku premier ministre déplacé wu dugg biir Rëbës, tu es très spécial.
Oui, bien sûr.
Ku directeur hôpital defaral certificat médical.
Après muy dawal oto.
Waaw, ku yor oto dawalal otoom noonu, mais ku nekk biir Petit Palais, nga xam ni Petit Palais rêve la woon pour nit dugg fa, mais il est très spécial.
Am na fu mu ko.
Moom laa ne la benn Ngoone Saaliw bii nii laa la wax ne la di présenter émission boo xam ni télé yi ñi am autorité yëpp institutionnel yëpp moo leen di recevoir, te moom dafa wax wax boo xam ne ni cohésion nationale amul autosaisine, attaqué xalif généraux yi, maamu xalif généraux yi, xeet bi ñu bokk. Moom da ngay natt ñoom ñan dafa am ñu ñu privilégié ak ñu ñu privilégié wul.
Am na solo.
C'est-à-dire moom laa wax ne léegi natt boobu rek boobu ci interne la biir Pastef. Daf ci am ñoo xam ne dañoo am immunité projet bi wala projet bi daf leen di protéger. Am ñoo xam ne ci biir protéger dañ leen jàppee ay coxeur, dañ leen jàppee ñu ñu bootee soleil, dañ leen ñàkkal fayda, parce que ñii dañuy jàpp yóbbu tëj.
Loolu daf ñuy may sax ñu dugg ci dualité bi am ni, parce que yaa ngi wax protéger ak ñu ñu protéger, mais tey gis nañ dualité bi fi mu ne ak coalition Diomaye bi juddu na, Ousmane Sonko def na ab lancé na conseil national, mu mel ne kon top c'est parti.
Non mais c'est parti parce que li ma la wax moo si ne mooy l'actuel président. Xam nga boo ko waxee nit ñi reetaan wala ñu posé ko ne man leen actuellement Diomaye est en train de dérouler réel politique. Ousmane a perdu le combat.
Déet, gars yi jàpp ne Diomaye a perdre combat bi.
Non, du tout. Ousmane est le grand perdant. Te Ousmane, tant que jëlul courage démissionner, assumer.
Ah, moom nee na du démissionner de.
Parce que loolu mooy wane il a perdu le combat, faiblesse la mooy maanaam.
Est-ce que lu ci démission bi lay ñàkkee sax lay amee faiblesse boobu?
Du tout, mais ci ñàkk démissionner bi la amee la manque de courage bi que ñëpp aux yeux de l'opinion privilège yi ñemewu ko fa bàyyi dem, parce que ñaar yi bu dee moo ko mën a tënk, parce que ñaar yi bu xam nga ko, s'il est majoritaire, s'il est toujours populaire, mais il n'est pas encore président de la République. Diomaye est déjà président de la République, il ne l'a pas voulu.
Mais il est le patron de la majorité.
Patron de la ne veut rien dire. Il est patron de la majorité, mais boobu ba léegi Diomaye posé yónneegul ñu bañ assemblée. Il n'est pas encore le patron de la majorité. Xam nga kañ lay leer loolu? Patron de la majorité, ñu président de la République soxla dara à l'Assemblée nationale, dem ñu bloqué ko.
Jàppoon na mën nañu dem ba àgg foofu.
Déggalu ma la, dama ne pour ñu dem nag, bu ñu yeggee yeggagunu foofu. Moo tax ma jàpp ni Ousmane a perdu le combat, il a perdu le contrôle, il prépare déjà son départ. Mais buy génn, lan lay yóbbaale teg ko ci loxo askan wi? Parce que yi mu tegoon yëpp dafa échec.
Ak négociation yi mu dooraat ni mënu koo gën a may fort négociation, renégociation des contrats yi ñu wax ni ressources yi nga xam dañ ko war a xoolaat, càmbaraat ko.
Par contre dafa wane incapacité am, dafa li mu.